Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ginnaaw bu ñu leen di yoo dal leen ak jàmm ci seeni actualité du jour, di xibaar yi gën a fës ci internet bi. Yi ne xibaar dañ koy dooree ak wàllub musique, jëmale ci kon ki nga xamante ni moom mooy Mia Guissé, nekkoon ci groupe Mabo, àndoon ci ak borom këram bi di Abdou Guissé, te nga xamante ne nag jamono ji daal dinañuy divorcé. Ñoom ñaar ñi leen nag seen divorce boobee daal dinay bett sénégalais yi lu bare bari. Fi mu ne nii nag moom mi nga xamante ni moom mooy Mia daal dinay ber yoonu boppam, daal di nag décider reprendre vie wam ak sax li nga xamante ni moom mooy carrière musicale am. Fi mu ne nii nag daal dinay fësal single bu bees tuddee ko Idda, muy kon li nga xamante ni moom la jigéen di def période ba muy toog gannaaw ba mu tàggoog borom këram. Ci biir son boobule nag moom Mia mu mel ni daal dina ci fësal lenn ci li nga xamante ni jot na ko dund si ménage am ak kii di NFU, turam dëgg di Abdou Guissé, ba noppi nag joxe si message jigéen yëpp yi nga xamante ni kon ñu ngi nekk ci situation boobule, maanaam nekk ay femmes divorcées, rawatina sax bu fekkee dañoo amoon doom wala sax njaboot kon ci boobu lépp buumu sëy. Moom Mia Guissé nag ab interview boo xamante ni daal dina koy jagleel ñi di waa IGFM, xam ne na ci nag mu ngi mel ni ab libération la. Fi mu ne nii dafa toll ci affirmer personnalité am en tant que artiste, waaye itam en tant que femme en solo. Nee na nag jël na temps ngir faj ay blessure am, te loolee yombul woon, waaye famille wam ak i proche am ñoom ñoo ko soutenir, ndax nee na ba muy marié am na lu bëree bëri loo xamante ne rek daf ci tënku woon. Nee na c'était pas évident, yombul woon ci moom, waaye nag li nga xamante ne moom mooy musique ak mbëggeel bi mu ci am moo tax kon mu daal di gaawantu gaaw ñëw ak fansam yi nga xamante ni saa su nekk dañ koy dooleel. Donte nag nee na li nga xamante ni jot na koo dund moom Mia Guissé neexut a fàtte, donte nag bëggul woon a sori bu baax a baax ci li kon li indi ab divorce am, ndax nee na kon doomam ju jigéen ji mu am nawleem la te dafa am lum koy sàmmal. Waaye nag jot naa xamle leen mooy dund na ay choses yoo xamante ne nii mbir yu doy waar la. Nee na itam nag nekk na ci situation yoo xamante ne nii xamul sax fu mu ko doon war a mën a nettalee. Fi mu ne nii nag kon dafa am rek liberté wu waxtaan ka foore ak def lépp lu mu bëgg. Moom Mia Guissé nag daal dinay xam ne ni kon bi mu gënee nekk xale loolu ci la marié wu ak kile di Abdou Guissé, te nag lépp mu ngi ko doon dund ak ex jëkkëram bile. Ñu wax ci leneen te muy nag lii di équipe nationale du Sénégal ak coupe du monde Qatar ba ñu war a dem. Sélectionneur bi li di Aliou Cissé ni ki tey la daal di fësal liste 26 joueurs yi nga xamante ne nag ñoom ñoo fas yee jongante loolu di coupe du monde bi. Boobu lépp liste nag daal di nay am 9 milieux de terrain, 7 attaquants ak 7 défenseurs, itam ñetti gardien yi lee di Edouard Mendy, Seyni Dieng ak ki nga xamante ni moom moo di Alfred Gomis. Ba tey nag ci boobule liste itam ki nga xamante ni moom moo di Sadio Mané, moom mi amee gaañu gaañu si ab woomam ba mu fi jur nag coolu rëy, daal dina ci figuré. Li nga xamante ne nag moom mooy lu jëm ci mbiri Saliou Ciss, te ñu baree bari ci ay rek ñu xam football doon réclamer ñëwam. Moom Saliou Ciss figuré wul ci liste Aliou Cissé bile, moom it ak Mbaye Diagne. Lu jëm ci kaawam nag moom Saliou Ciss, Aliou Cissé daal dina cay prononcé wu. La mu xamle mooy joueur boo xamante ne nag amul club, wax dëgg yàlla kenn mënu ko sélectionné, ndax football au niveau dafa am exigence yooyu muy laaj. Donte nag moom Aliou Cissé jotewul dara ak ki nga xamante ne nag moom moo di Saliou Ciss. Itam nag daal dinañ ci convoqué ñu bees ku mel ni Ismaël Jacobs ngir mu ñëw en renfort. Ba tey nag moom mi di Aliou Cissé daal dinay xamle ni jëmale kon ci blessure bu Sadio Mané, li ñu war a njëkk a def rek mooy sant yàlla ba yëf yi yeggul si opération, ne sinon dina gën a compliqué. Fi mu ne nii nag li des tembe mooy dinañu observer 2 jàpp 3 semaines ngir xool évolution blessure Sadio Mané boobule. Su ko defee nag bu ñu yeggee foofee ca Qatar ñu mën a xam ndax dina jouer ca match ya am déet. Ci fàttali nag moom Aliou Cissé ni ki démb ab contrat wam ak fédération sénégalaise bu football daal dinañ koy prolongé ba 2024, ba noppi nag ab salaire am ñu yokk ko jëlee ko ci 15 ba 30 millions. Ñu wax ci leneen ci li gën a fës ci lay xibaar, dem foofee ca diwaanu waa Tivaouane. Foofule nag ak tiis gu mat sëkk moom moo fa daal di am Gannaaw benn xale bu góor boo xamante ni ay atam ci xayma ci 3 képp lay war a tollu, gannaaw ba mu toogee lu toll ci 3 fan ñu di ko wër gisuñu ko, moom xale bi lee ab néewam lañu mujjee gis ci ab teen niki dem nag ci alxamis gi. Fi mu ne nii nag benn jardinier boo xamante ni kon daf doon root ndox lu soriwul dara kon la nekk foofee ca teen ba, moom moo daal di seen lii di néewub xale bi muy tëmb ca teen ba. Ca lañ ca nag informé ñi di élément commissariat urbain bu Tivaouane ak sapeur pompier yi, ñu ñëw ca bërëb ba daal di repêché li di corps bi. Fi mu ne nii nag moom xale bi li di wuyu ci turu Mbacke Faye, lenn rek moom mooy question bi nga xamante ni moom la ñëpp di laajtewu, moom xale bu ndaw bu toll noonu naka la def ba dem ca teen boobule, ak nag ndax dafa daanu dugg ci biir wala itam loxoy nit moom moo ko def, maanaam dañ ko fa sànni. Ki nga xamante ni nag moom moo di yaayam jamono ji la mu xamle mooy fàttalikuwul fu mu jotee ak kenn, waaye nag lenn rek lay sàkku, bu fekkente ne lii nit moom moo ko def rek yàlla nañ ko gaaw teg loxo, itam yoon def ci liggéeyam ba mu mat sëkk. Ak lu si mënti am ba des, daal dinañ ci ubbi ab l'enquête ba jamono ji am na benn nit boo xamante ne xaw naa nekk suspect ci ñoom takk der yi, ba daal dinañ koy convoqué ngir laaj ko seeni ay question. Kile di Balla Gaye 2 daal dinay nag ngénte ni ki démb foofee ca diwaanu Géejawaay doomam bu jigéen bu mu am, moom mi li nag mu ngi ko daal di tuddee ki nga xamante ne moom moo di waajuram bu jigéen. Moom Balla Gaye 2 nag ngénteem loolee ak soxnaam si di Boury Bathily, ay personnalité yu bare bari ñu ngi ko teewee woon, moom mbër mi le di ko ndokkel si, waaye itam di fësal lekk li nga xamante ne moom moo di seen cofeel ci moom. Ñu wax ca accident ba xew foofee ca diwaanu Pire niki démb nag kon lu sorewul dara école 1 bu Pire nekk ci département bu Tivaouane, ba tax ñaari doomu aadama daal di si ñàkk seen bakken. Ci lañu xamle si ay xibaar bokk na ci li jur boobu lépp accident, ku doon dawal kon benn auto particulier doon dawal vitesse nag moom moo daal di laal flanc wu beneen oto boo xamante ni kon lam ca doon jéem a def mooy dépassé ko, ca noonee kon ca la ko mbëkkee mu daal di dali fu sori. Moom chauffeur bi doon jéem a def boobu lépp dépassement nag dafa mujjee perdre contrôle otoom nga xamante ni kon dafa mujjee def tonneau yu bare bari ci tali bi. Ba tax na kon ñaari doomu aadama daal di ci ñota jàkk seen bakken. Itam nag kon am na ñetti blessé grave yoo xamante ne ñu ngi nekkoon ci oto boobee doon jéem a doublé moroomam. Loole nag mu ngi xewee kon foofee ca diwaanu Pire, lu soriwul dara fii di école 1 bu Pire. Mbokk internet yi, fi lañu yam ak yéen tey ci seen actualité du jour, di xibaar yi gën a fës ci internet bi. Jox leen dig ndaje ëllëg ak jàmm ci yeneen xibaar. Jaa ngeen jëf.